Toog nit ñi mu dem ndax nit ñi mën a nekk ci leneen. Wax dëgg si Yàlla, bu ngeen gisee tey dimanche fu mu génn tey, daa génn ci këram, daa war a mën a génn doxantu ji.
Nga ñëwaat seen kanam bi day coupé.
Noonu laa ànd ak ñii ma nekkal fii, noonu it noonu la. Yàlla nañ ci Yàlla musal rek, incha Allahu rabbi. Ku nekk war a mën a dellu say activité. Ba tax na nee naa la tey Calebasse aye, ba tax na nii rek la ñuy defante ak yéen yu baax yi ngeen di gis benn benn. Jëlal sa temps de yow, croiser les say bras rek, mel ni kuy tux bi lu ma lay wax mangrove bi. Bu ko defee ñu jëfal la yii yu baax yii nii. Ba tax na nee naa la tey dama ci ànd ak sama benn système Kumba, moo ñu woon tey magasin bi nan la ak naka la yu baax yi mooy loolu. Yow daal toppal ma Dima ndànk rek. Nee naa la sama ëppukaay bu baax bi indaale ma ko de, fii laa ko fekk. Déedéet, dañ koy bañ, fii nii laa ko fekk. Am na couleur bu la neex, mu ngi nii. C'était 20 $, Kumba.
Oui, 20 dollars, 20 dollars.
Waaw, day dugg léegi wax ak yéen yu baax. Sac yaa ngi nii aussi, sac de voyage yi. Donc vous avez vu, am na yu baax, jarul sax ñuy présenté yenn yéen a koy gisal seen bopp. Nee naa la fii la Calebasse la. Dinañ leen jox numéro beeg adresse bi yëpp, bu ko defee ngeen ñëw. C'est des Sénégalais comme ñun, africains yi nekk ci biir Sandaga yoo xam ne soxla woon nañ yi. Fii rek la, nee naa la du feneen. Fasal la ñuy wax, amal lu baax, amal yoo xam ne da nga ko bëgg mu fës. Nee naa la fii rek la. Contactel Omar Kane, Omar Sandaga Montréal. Bu ko defee équipe bi ñëw ñu defal la yu baax foofa fës. Nee naa la jant kenn du xëcc ak moom fan la fan la, déedéet, Sandaga la. Bëgg nga mu fës, fii rek la. Jëlal ma lii lu baax lii. Xam nga lii la dara gënu ko ah civilisé. Xoolal ma ay vax laa lay tegal lii de, ay vax laa lay tegal. Sac bu baax a baax.
En cuir.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga Kumba la wax ci lii.
Wax cuir.
Damay bàyyi Kumba wan leen. Donc
Aleykum salaam. Gis ngeen, et c'est super bien travaillé.
yëpp dañ ko def cuir ba mu baax.
Non, ci fële fële am na
Super bien travaillé en cuir,
Dañ ko cuir ba mu baax.
c'est pour la cliente.
wax imperméabilisé.
Mais ñëw leen ngeen visiter.
Léegi soo ko xoolee, si tu le regardes bien en détail, tu sais que vraiment, il y a des artisans chez nous qui font de l'excellent travail. Ça va vraiment dans les détails, très minutieux.
Te day yóbbu lu bari sax, day yóbbu lu bari ndax sac bu mag la, sac bu mag la, day yóbbu lu bari.
Day yóbbu lu bari.
Vous avez vu, mu ngi nii, nii rek la. Bu ko defee jeeg yi xam nga wala sama daam, nee naa leen borom 100 gig yi, nu ma koy waxee saa su ne, bëgguma borom 32 yi, déedéet, dama koy bañ. Nay jeeg di bëgg lu baax, di belli ci biir këram, waaye booy génn tamit sañsel ba mu baax. Nee naa la fii rek la, nii ngay def ak moom.
Il y a un sac, le sac à langer.
Nee naa la vax yi baax yi léegi dañ koy sol ba mu baax, waaye tamit dañ ci boole ay sac wala ci ay yéen a ma gën a xam. Nii la dañuy def ba mu baax daal.
Si tu le mets là, elle va le prendre après.
Ne bëgg naa ay jeeg buy def ba mu baax ba mu tëb, loolu daf may neex. Bu ko defee foofa toj foofa neex, nii rek la. Jëlal ma sac bu rafet bi, vax bi, jëlal ma. Ku ma la wax ci lii baax na.
Ah, macha Allah. Bii moom da ngay ñëw rek yóbbu.
Ah, baax na, mu ànd ak pochette bu rafet bi.
Macha Allah, ànd ak pochette am assortie et la même chose. On a des excellents artisans, liggéey bi rafet na, set na et on n'a rien à envier aux autres daal, vraiment.
Mu ngi nii, vraiment, macha Allah. T'as vu? Ouais, vraiment, mu ngi nii, très joli. Yow daal def ko nii.
Ne ko te Calebasse rek la am, kon na gaaw leen.
Déedéet, fii rek la am. Baaxul de, nee naa ko dama koy tere. Jeeg bu leen xamul fii, nee naa la fereso defal ba mu baax rek, def ba mu tëb. Bu ko defee nga mel ni Dima téye nii ba mu baax. Xam nga lii da ciy baax. Nee naa la bu ko defee sëñ bi fu mu ne, fu mu toog ci xelam ci yow rek lay ne, loolu neex foofa toj. Nee naa borom 100 jigi nag laay wax ak de, waxuma borom 32 yi. Noonu rek laay def ak yéen saa su ne. Nee naa leen sac bu baax a baax bi fan la, ca Calebasse la. Di ngeen gis numéro bi affiché, di ngeen gis aussi adresse bi aussi affiché.
Filmé de
Noonu rek la. Nee naa la fii mooy Calebasse. Gis ngeen lépp lañ fi loo xam ne rek sac da koy mun a téye rek.
Yéen tamit fi ngeen.
Nee naa la sac bi ci la bokk moom. Donc mu ngi nii, lépp lañ defar ci biir, très original aussi. Mu ngi nii, lépp aussi Afrique la jógee, lépp aussi Sénégal la jógee. Nee naa la ñàkk leen a xam wóorul ci dëkk bi. Lépp la ñam parce que yii sac yi bu ngeen gisee ay wax la, noonu lañ defee aussi wax yi ëppkaay yi. Nee naa la tàngoor gi ñu nekk na lépp di baax rek, clim yi baax na, waaye des fois aussi et fii ñuy fàttaliku feen yeeg te yi ba mu baax dafa civilisé, baax ci jeeg, day rafet. Bu ko defee yow foo nee rek foofu war a mun a toj. Noonu la, baaxal sa bopp, civilisé sa bopp. Bu ko defee yow foo dem rek day toj. Ñu ne la foo jëlee lii, nee na Calebasse la. Déedéet, dañ koy tere. Nee naa leen à partir d'aujourd'hui Dima buy def ay live am, nee naa la ci ëppkaay yu baax la. Déedéet, xanaa hiver dugg, waaye été bi nii rek laay defanteeg yéen ba mu baax.
Wax yi wax Bénin la.
Dégg nga, jëlal ma lii.
Waaw.
Baaxul.
Mu ngi deux tons yi la. Day am benn ton, waaw, xaaral ma wan la.
Te am na yeneen couleur daa mel ni
Te kenn ñawu ko nag ku dul Calebasse.
wala ñuy wax.
Waaw, da ngay ñëw jënd sa wax bu baax, ñu jëlal la mesure, machine baa nga ne Kumba ñawal la.
Ñu ñawal la ko. Baax tey boobu, jëlal lii. Ku ci amoon rek boo xam ne danga ko rënkoon noonu, xamoo foo koy def, bu ko yónnee de, déedéet, dañ lay jëlee loo xam ne taay du la jot, wala mu ñëw seere nga mel ni dëxa noonu, affaire bi ñëw seere.
Waaw, nga def ba mu rafet. Mu ngi noonu.
Déedéet, bañal loolu. Ñëwal fii indi sa lu baax a baax, tissu boo munte am da ngeen koy ñaw, defal la ko yi.
Ñu defal la ko ñaw bu propre.
Déedéet,
Gis nga, boo jógee yow mën nga ko booleeg sa pantalon, lu la neex.
lu la neex nga koy def.
Waaw, des fois ñu invité le barbecue sénégalais, nga def sa petit taille basse dem, waaw.
Dégg nga, jeexal nañu daal.
Indi wala jënd fi tissu daal bu mu munti ne, jëlal ma Calebasse ngay ñëw defante yu baax, ñu defal la yu baax a baax. Nii la, nee naa la robe la wala jupe la wala sër, loo bëgg rek fii rek la. Affaire de sénégalais, affaire de africain la ñuy wax, noonu rek lañ fay demee. Kumba, kon ñu xool ñu jàll ci leneen def ba mu baax, parce que ndaw yi nee naa leen sama étudiante yi nga xam dañoo bëgg lu baax, siwlis bu baax a baax, nii lay defanteeg yéen, teel ba mu baax rek di def. Xoolal ma lii, jëlal, xam nga lii dara jënd ko classe.
Waaw, mu ngi noonu de.
Ah, jàpp ay pochette di ko bokk ak yooyu, dañ ko dafa xeewi, baaxul, déedéet. Jëlal lii, dégg nga,
Lu la neex def ci. Bu la neexee def nii, bu la neexee lem.
baaxul. Ak gis nga la, nii la, mu ngi nii. Et puis ci biir daa mel ni gis nga cuir bi aussi, c'est vraiment gis nga lépp dañ ko def ba mu baax.
Waaw, voilà, très bien fait.
Nii la, nee naa la bul laajati fenn, bul warati fenn, nekk di xool fan ak fan la, fii rek la, Calebasse la.
Ouais.
Nee naa la di ngeen koy gis ci écran bi, dina leen defal numéro téléphone bi, dina leen defal adresse bi. Xamoo fan la wala réer na la, nee naa nga woo Dima ma orienté la foofu ndànk, foofu toj. Baax na, Calebasse la ñu wax ba leneen ñëw. Jëlal ma yi, yéen a ko doon wër, ñu ko doon laaj a bëri ak a civilisé ak a rafet. Jëlal ma lii, classe la, baax na. Ah, yi tamit donc modèle yi bëri nañ, donc boo mu nee wax prix bi rek, xam na des fois am na ñu mun nañoo génne prix yi nii xool, mais ku fi ñëw rek di nga gis lépp dañu def prix yi ci ginnaaw yi tout.
Waaw. Waaw, exactement, tout est expliqué.
Waaye nag mun nañoo wax prix yi comme supposons comme fii yi.
Yii nii 20 $ la. Waaw, 20 $ la, waaw.
Yii 20 $ la, donc mu ngi noonu, yii 20 $ la. Képp koo xam ne daal yaa ngi ko doon laaj, nee naa lépp loo xam ne rek dañ ko doon bëgg Sénégal, mun nañ la indil mu bañ la jot, wala mun nañ la indi am défaut bu ndaw a ndaw.
Ok. Oh oui, tu peux la chercher. Et il y avait des affaires
Nee naa la déedéet, amatul, fii rek la ci Calebasse. Nee naa la ay coque yu baax a baax, ay déco yu rafet rafet, ñëwaguñ ci de, wanaguñ leen lépp nag, déedéet, day des.
des sacs à manger. Là, tu l'as sorti. À l'intérieur, il y a des robes. Donc, il y avait une nuit qui était là.
Waaw, ci borom karaw yi wala borom lox yi mel ne man.
Waa, gis nga, nga def ko da ciy baax,
Waaw, des fois ngay togg bañ mu dugg ci bët yi, nga takk sa petit bandeau, waaw.
nga jël ko takk ko noonu foofa toj ba baax na, li da ciy baax.
Là. Oui.
Noonu la aussi, lépp ci wax la rek, lépp ci cadre wax la
Robe. Ak sac bi,
Ak
aussi.
oui, ak robe bi.
suce, waaw, pour xale yi da nga ci def
Tu as vu lépp
Ouais.
susu xale bi, tétine bi nga takk fii
Non, pas encore.
nga def ko, baax na.
pour sa bébé, waaw, jeex na.
Xam nga lu ci gën a bëri plastique la, mais nii léegi da nga xool wax la te da nga koy fóot comme lu ñuy wax ak fu réew mi toll, xamuñu lu ko indi, on sait jamais.
Nga fóot.
Donc dañ koy jël rek fóot ba mu set, dugalaat sa saak ndànk ndànk. Nee naa la nii rek la, fii la ci Calebasse.
Exactement. Waa, kii këll la.
Dégg nga,
Waaw, xam nga, waaw, këll bi nag moom Zambie la jóge.
dégg nga, da ngeen a jéggi frontière yi daal, fay wax.
Waaw, te dafa voyagé moom. De waaw, dañuy jéggi nag, fii nag moom léppay africain yi. Waaw, bii Zambie la. Gis nga dañoo def peinture, ñoom dañoo bëgg motif animal.
Hein?
Waaw, donc li motif zulu yi la, animal bi.
Table, ça dépend de la taille. Est-ce que c'est les grands, ça?
Table bi moom lépp luy art de la table moom lañ
Moom lañ koy def. Et balaa maa jàll, xam ngeen ne nu ma koy waxee rek saa su ne, affaire de déco la, affaire de defar ba mu baax, jeeg la ci biir këram.
Les petits, les grands, c'est à 35. Les plus petits, je te confirme tout de suite le prix. Hein?
Nee naa la yéen a doon laaj aussi nappe de table yi, fii rek la, déedéet.
Daa gudd comme ni nga ko gisee rek. Xoolal bii tamit. Tu peux essayer celui-là.
Nee naa la jaayu leen ci yeneen de, yii la.
Ma xool.
Gis ngeen dañ ko plastifié,
Waaw.
Macha Allah.
c'est en wax la aussi. Yéen a doon laaj aussi toujours est-ce que am na ay déco yoo xam ne dañ koy def comme Afrique la, am na fi.
C'est bon, on va le prix des tableaux de table. Table de table.
Donc jëlal ma yii aussi ci kaw. Donc t'as vu, yii yëpp ci la aussi. Yii aussi ay plateau la, comme ni ñu koy waxee, xam nga jéegi léegi dañoo soxla cuuraay yu neex a neex, cuuraay yu toj. Bu ko defee mun nga ko teg fii say pot yu civilisé, wala aussi lu mel ni comme ay verre wala affaire yooyu, yaa ma gën a xam.
Verre, waaw, lu la neex rek.
Donc tout en wax. Donc gis ngeen lépp loo xam ne mën nga ko liggéey rek, loo xam ne dañ koy exploité ci wax bi, nii lañ ko defee.
Le large, Bon, ça a été inversé. Ça fait.
Nee naa la sama jeeg yu baax yi, lépp loo xam ne nit a koy créé ci boppam, nee naa la fii la ci biir bopp bi. Jeeg bu nekk ak lu muy sol ci biir këram.
Ba pare Rama, ma dolli la tuuti fii, nga baal ma. Dafa am lenn loo xam ne tamit ça nous tient à cœur, muy recyclage ak naturel.
Ok,
Waa de, dégg nga,
Kii recyclage la.
d'accord. Ou dans 30 minutes.
ma ne ko dégg nga,
Waaw, lii lépp recyclage la. Ay daggitu tissu yu tailleur yi, gis nga lii ay tourne-laque yooyu.
Ok, d'accord.
dégg nga,
Waaw, lii nii ay capsule la. Mu ngi noonu, ay fil, lépp recyclage la.
moom lañ ko jël defaree ko nii.
Moo nekk na la tableau yi nga am sa lépp a ngi ci biir ndekete.
Gën a xam a wóorul, jeeg yu féroce yëpp lañ leen defal, lépp a ngi ci biir. Donc nee naa la duñ ci yor benn te modèle yi du bëri, dañ koy varier. Nee naa la duñ ko téye rek ñëpp yor ko ci Montréal bi, dañ koy tere, baaxul, déedéet.
Donc, lui, c'est bon. Lui, c'est bon. Oui. Tu veux l'essayer, celui-là?
Noonu la aussi. Kumba, jëlal ma
Bi koko la.
sama séeréer yi nag, na ngeen gis mu tegu, ngeen foog na nag foog ak ndoxam la ngeen naan, déedéet, lii déco la.
Waaw,
Ñoom laay waxal, sama njóobeen ak sama séeréer. Nee naa leen sama laay bi nii laa leen koy joxe ndànk ndànk rek, nii la.
kii moom glace nga ciy def, ay glaçons rek di tibb di
Comment
Yow dégg nga,
servir.
est-ce que tu peux changer de...
Waaw,
baax na, mu ngi nii.
Ça, oui, avec ton téléphone?
naturel, boo paree teg sa diggu table, mu nekk centre de table.
Yéen a ko gis de, man duma wax fu mu nekk nii, damay toog rek di xool Yacine ni mu waxante yéen. Am say gan rek ba mu baax. Nee naa leen ngeen bàyyi plateau Dollarama yi, nee naa leen ngeen bàyyi ko, dama leen di mat. Bàyyi leen plateau Dollarama yi ngeen di bàyyi, dama leen di mat. Bàyyi leen plateau Dollarama yi, dee leen jël fi yu baax yi. Nee naa leen yàpp yeeg affaire yooyu ak yooyu, kaas yeeg yooyu, dee leen jël yii ngeen ñëw seet si leen ñii. Dollarama bi laay bañ, dama leen di mat sama jeeg yooyu.
Xanaa
Mais nag man nag lu ma neex, sama jeeg yi, nee naa leen ay 100 gig lañ, ñoom duñ utiliser plateau, déedéet, dañ koy
Non, amul problème.
Ah non, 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 ah waaw.
bañ. Lii la ñu ñëw jël si ba mbaax. Nee naa la fii la ci Calebasse, jeeg day bëri vaisselle.
Donc les trois, hein, les trois robes.
Jëlama bi te lépp c'est dañ ko def en wax Yacine,
Ak sac.
Ouais, wax la ak verre, dañ ci teg verre bi, waaw.
ak verre et bois bi aussi ci la bokk.
Waaw, am na yoo xam ne bogolan lay doon, waaw.
Donc ñàkk leen a xam moo wóorul ci dëkk bi.
C'est dans le cadeau là.
Nee naa la jëlama lii ci ay plateau la rek lii.
Cadeau là.
Man nag dama fee gis, Yacine, lu ma gëj a gis, lu ma gëj a gis mooy li ñu koy wax, lu ma gëj a gis lii la.
Waaw, loolu mu.
Jëlama lee.
Waaw.
Bii nga tegee woon sa kaw, mais modèle bi bokkul ak
Xam nga am ñoo xam dañoo bëgg déco, bëgg déco yoo xam ne Afrique la jóge, comme ni ma koy waxee saa su ne. Jëlama lii nii ak ni mu rafetee, jëlama lii nii léegi
Aha.
gudd na tamit.
dafa mel ni rek benn séeréer nga defar ba mu baax rek, defal ko nii.
Na gudd, exactement.
Xanaa dëgg la de, waaw,
Ah, benn séeréer la
Moo jëlal
mu lay servir yu sew.
mu lay defar service sew yi. Xam nga yii nii def ci say yaa xam ay gerte yaa xam loo am yow daal lii woon.
Aha. Ah waaw waaw.
Nee naa la jeeg yaay am technique sa bopp, yaay mun a defar sa kër ba mu baax a baax.
sac à linge, ouais.
Nee naa la yaa ko moom, bu la ko kenn comme xatal noonu, déedéet, bul nangu. Yaa moom sa kër fii, da ngay defar ba mu baax a baax, bellil sa biir kër lu la neex, lu la sax foofu loolu nga koy def. Jëlal ma lii rek nga placel ma ko. Am séeréer buy ñëw rek nga war a mun a def say gerte noonu wala def say yooyu baax yi nga teg, nga teg.
Mélange trois fois et sac à linge et
Des fois bu la naree sonal, defal ma ci tuuti xorom, bu ñëwee tibb foog ne suukar la. Dafay neex.
Rond de serviette la.
Dégg nga,
Waaw, rond de serviette yaa ngi nii. Yow yaay tànn sa bu la neex, da ngay, waaw, da ngay jël sa serviette ba mu rafet rek nga dressé sa table, moo xam yaak monsieur, moo xam da ngay recevoir.
bu la neex, waa lii tojul.
Le
Waaw, bu la
Ma ne ko lii tojul.
Donc tu en prends deux là.
ci neex rek.
Voilà, après moom day jël.
Nee naa jeeg day def ba mu baax, na jéegi def ba mu baax.
Am na ay tam-tam, am na ay riiti, moom bëri na, bëri nañ façon daal.
Dégg nga,
Après, elle va prendre.
lépp daal africanité la quoi lañ def
Après dina ñëw, waaw.
Exactement.
na africain yi yëngu daal. Nee naa la fii la ñàkk leen a xam wóorul ci.
Waaw, on traverse les frontières.
C'est ça, dañuy jéggi frontière yi, noonu laa koy waxee.
Non.
Jeeg ju ñeme ju ne na ñëw fii ci Calebasse.
Ça, c'était des
Jeeg ju bëgg lu baax aussi fii nii la. Borom 100 gig yi nag laa waxal. Nee naa du ma waxal borom 32 yi, déedéet, dama koy tere, baaxul, ëpp na.
Am na masque xale yi, am na masque
Am na yu xale yi
Moom ak bi ak
mag yi. Comme niñ leen ko waxee rek, lépp c'est customisé. Nit ki bu ñëwee, lim bëgg lañ koy ñawal.
lañ koy defal, fii lañ koy ñëwee aussi.
Wax yi fii lañ koy ñawee biir Calebasse. Waaw, bu la neexee, bu fekkee ne nag dangaa jonge jonge forox yooyu, nga
bien.
Waaw, yu dëgër yooyu
bëgg niroole papa, maman,
Ban genre modèle ngay
def
enfant,
wër?
ko ba mu baax nag, tissu yëpp na mat.
waaw, boo ñëwee ñu defal la,
Fii la
Des robes, taille basse.
ñu mettre la fii. Tissu yi dañuy mettre tamit, ñu mettre la, defaral la say wax.
defal la ba mu baax. Xam nga da ciy baax aussi.
Waaw
Man bëgg naa daal ñooñu noonu nga
Genre comme
waaw, voilà.
xam ne dañoo daal ñu kii ñooñu daal doo
bële na.
Waaw,
wax ba yeggal.
Est-ce que tu peux
comme madame Kane, xamuñu ban Kane la nag, waaye waaw.
Waaw, xamuñu ban comme madame Kane xam nga da ciy baax. Man du ma koy taay wax. Nee naa leen ku ci mel ni Chéri Omar Kane noonu la, Ndeye Marie, xam nga borom baax baax yooyu noonu, jaaram yooyu lañ bëgg.
Hein?
Borom 100 gig yi ñooñu laay waxal, waxuma 32 yi, déedéet, defal ba mu baax. 200 gig la, dégg nga ma, loolu daf may neex. Ah, loolu daf may neex. Nee naa leen affaire de vax la ñu wax, lépp loo xam ne rek vax dañ ko ciy liggéey, fii rek la.
Non, wala c'est pas des photos. Voici taille basse.
Xale yu góor yi wala sama étudiants yu baax yi, nee naa leen sama càmmeñ yooyu fàttewuñu leen, parce que gis naa fi yoo xam ne da leen di intéressé.
Yore nga ay modèle da ngay
Yaa fi mun nga leen a woon ñu xool.
Waaw, étudiants yi moom ñu ngi ñëw sax nag, dama leen di nuyu de passage parce que démb dañ fay def descente, ubbeeguñu woon, macha Allah, waaye dañoo ñëw jënd.
Ouais.
Waaw.
Ñoo ñaay ba sama murit yi, sama tijaan, yéen ñëpp laay woo, yéen ñëpp lañ wax.
Waaw, Fatma wan ñu foofu ay.
Képp koo xam ne rek bëggoon nga si yu baax yi nii, fii rek la, du feneen, Calebasse lañu wax.
Waaye livre ma, waaye livre maam borom Touba, Masalikul Jinaan, nga xam ne ñëpp moom la ñuy wër.
Donc mu ngi noonu, kurus yi aussi noonu nga wax. Macha Allah, wallaahi, gis nga, dégg nga,
Masalikul Jinaan am na fi. Falaabuda Taysiir. Waaye ñiy jàng.
comme c'est comme ay genre Laxdari non wala am na Laxdari aussi.
Waaw, am na Laxdari, am na Amayata bi, am na Taysiir bi, français, arabe.
Da nga koy kii ñu day xañe wërsëg.
Waaw, ragal féete baaxul nag, day xañe wërsëg. Sama livre Serigne Maam Abdoul Aziz.
Déedéet, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm rek. Ñii di ñoo war a ñëw fii rek, Yàlla def jàmm rek, ngeen yegg si jàmm ak salaam, ngeen war a mun a gis Calebasse lañ leen di tegal nii de, du ay foo du ay caaxaan, fii rek la.
Waaw, mu ngi noonu. Masalikul Jinaan bi nag dañ koy wër.
Waaw, donc yéen a ko doon wër, dégg nga de.
Livre bi lu ne ngi ci, macha Allah, lu ne ngi ci.
Yow man Yacine, est-ce que duma ci yóbbu 4 ba 5 pour man rek ñu war ko mën a distribuer ko noonu rek?
Waaw, ah billaay, taalibe Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh mooy wax ak yow de, waaye lii lu ne ngi ci Masalikul Jinaan, lu ne ngi ci.
Waaw, gis nga, gis nga taalibe Cheikh ay wax ak yow nii, waaye ñii dañ leen a bëgg ci suñu xol.
Waaw,
Yal na leen Yàlla rek seen leer di gën a wàcc si ñun, loolu rek la ñuy ñaan.
amin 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 amin.
Képp koo xam ne rek soxla woon nga ko, nee naa la fii rek la. Sénégalais yi la ñuy wax, africains yi la ñuy wax, nee naa leen Sandaga lu mu dajale moo bëri, macha Allah. Fii rek la, yaa ko doon wër. Lépp loo xam ne rek loo xam lu jëm ci vax la, nee naa la ñëwal ma Calebasse. Seen adresse dinañ ko affiché, seen aussi adresse, seen numéro de téléphone du yàgg di ngeen ko gis mu affiché noonu. Bu ko defee nga woo, munoo leen jot, nee naa la nga woo dimanche ñu waxante ak yéen yu baax.
Waaw, ok, bon waaw, bone bi, ah waaw, bone baa ko.
Bonnet rouge, bonnet rouge am na.
Dégg nga, jëlee ma lii
Nee na ñaata?
Ah, nee na ñaata da koy am ku koy laaj. 60 kese la, 60 $ kese la.
ah 60 dollars la, mu ngi nii nga def
La lenn nag tàmm nañ ko ci nag, du ñu jaay fals, du ñu jaay luñ changé.
Dañ koy tere, baax.
Original rek la ñuy jaay. Donc 100% laine la, 60 $ rek lay jar. Mais wallahi lazim, yi ñu amoon si yii yëpp si tabaski bi Ci la la ko nit ñi song, macha Allah.
La jeex. Waaye yal na ko Yàlla fulaat mu ñëw day ñëwaat Incha Allah.
Waaw.
Xam nga lu baax kenn du ko.
Mais ñu ngi fi nag, ndax am nañ stock moom am nañ ko.
Non, Yàlla baax de.
Waaw,
Waaw, baax na.
Waaw, étudiant yi doxantu le soir noonu di seeti ci xale yi, veste yaa ngi.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga.
Ay porte-monnaie pour homme.
Xam nga dimaa nag daa gàtt di ko jot mun nga ko tegal noonu foofa neex.
Ma ne ko porte-monnaie.
Porte-monnaie aussi ñu ngi nii, c'est en wax aussi.
Waaye bracelet yi,
daal man maa neex. Calebasse daaneel na ma quoi. Calebasse moo ma daaneel quoi.
Chemise yi.
Dégg nga, dégg nga, mu nekkoon ci place am.
Chemise yaa ngi
Ma jël ko nii. Parce que xaaral balaa maa ñëw ci kii, parce que ñoo xam day am yoo xam ne leen di daaneel quoi. Donc ñu yoree ay porte-monnaie, mu ngi nii, 20 $ la. Donc mu ngi nii, bëri na ay façon. Yow yaay ñëw daanu sil ndànk, dama nee naa la dama lay won nii, mais nag xam naa da nga ñëw, yow mi di ma seetaan, yow laay waxal. Calebasse laa lay tegal nii, calebasse laa lay tegal nii. Waaye Yacine, yaa ngi doon wax ci chemise yi.
Waaw, chemise yaa ngi nii, lin la, 100% lin. Ñu def ko brodé béninois, ñu jéggee si frontière yi. Dañuy customiser te dañuy bëgg mu original, duñu bëgg mu latte. Li daalu góor la. Waaw, lii ñoo koy defaral suñu bopp, calebasse rek lañ koy defaral. Waaw, 100% cuir.
Daa mel ni Privé dina xam ñu laaj, xam naa ñu ko doon wër, yéen a ngi nii, les Mauritaniens aussi.
Exactement.
Dañ koy solo aussi.
Exactement.
Donc ñooñu la maa ngi leen di woo. Noonu laay def taxis noonu ndànk rek, comme ni ma la koy wax, bu ñu demee ba Mauritanie, sama mbokk yi ñu ngi foofu. Mi salmini moon, mi juurima moon onon fof haalpulareɓe wonɓe Sandaga Montréal. Ko ɗo woni Calebasse, ko hannde udditi. Machallah, kala ko neɗɗo yinno Sénégal, kala ko neɗɗo yinno Afrique, ha Mauritanie, mi yiima partout, kala ko jinnoɗa tan ko fate wax, ko fate paɗe worɓe, ko fate aussi laafaji, ko ɗo ma numéro o waɗe affiché, ma aussi adresse maɓɓe o hollire ko Calebasse. Mbiyeten tan ko yo Allah wat hen ñamde ha heewa. Kala e moon tan namdinoɗo kala ko fate wax, hay ñootol nan ɗo aɓe jogui tailleur mo ganduɗa sa ari a addi tissu ma, maɓe ƴettane mesure, maɓe ñootane ha yooɗa kala ko jinnoɗa. Ɗum noon mi salmini on fof, mi juurima on. Ko ɗo woni Calebasse.
Paɗe debbo.
Paɗe debbo aussi nan hen. Xam nga yow si ɗum ɗo ba mu neex. Man daf may neex, dégg nga, nu góor bi amee noonu la bu jigéen bi aussi am. Man nee naa la lépp lay classe, loolu daf may neex. Man naa la jeeg borom 100 bi laay waxal. Bu ko defee nga ànd ak sa góor, bu ko defee 100 100 la mu doon 200. Loolu dafay neex. Ba fàttali noonu la. Nee naa nag bu ma nuyoo ko tukulóor yi, noonu laay bëgg di nuyoo sama séeréer yi, sama soninke yi, sama joolaa yi, sama mankañ yi, yéen ñëpp nee naa leen bëgg naa leen. Dimanche fan la leen def laa xamul, des fois damay naan fii, waaye dama ko def kanam ne leen fii laa leen def, maa leen bëgg biir. Ba tax na nee naa la ba tey ci wax yi la ñuy dem, pare guñ de, yow toogal ndànk rek noonu, bul dem. Fii la.
Wax yaa ay modèles yu jeune. Ay petite robe la rek. Waaw, génn rek vite fait dem ñëwaat. Waaw, ak awla baa bi nii am poche.
Waaw. Ñu ngi nii, modèle yi bëri na aussi.
Yëpp ay petite robe la.
Donc t'as vu, te moom sax lañ xewal na.
Waaw.
Moom lañ xewal ba mu baax, nee naa la defal ba mu baax rek, ah, jarul yenn talon yu gudd a gudd yi, déedéet. Defal na léger rek, na simple daal, foofa toj, foofa neex. Da koy neex bu baax a baax, mu ngi nii. Dégg nga, jëlal ma lii, xam nga lii da nga koy osé tamit. Da nga koy osé tamit. Et bu ma gisee fii aussi, couleur yi comme ça ñu ko waxee, day dem partout aussi, ah. Kon nga bëgg a def yére tubaab, nga bëgg a def yére wolof aussi, collier yi def ci dem aussi, loolu tamit day dem. Donc sànq war naa leen, nee naa leen duñ ci yor benn, duñ ci yor ñaar. Collier yi bëri na. Omar, bëgg naa sànq gis naa dama dugg gis livre yoo xam ne dama koy bañ a tëb, parce que am na comme ni ñu koy waxee rek, fii lañ ne ci dëkk bi, waaye nag bu ñu fàttee lu ñu nàmp, bu ñu fàtte aussi lu ñu moom, muy tukulóor bi, muy wolof bi, muy séeréer bi, muy soninke. Gis naa fi ay livres yoo xam ne dañ ko traduire ci lépp. Nga am xale boo xam ne bëgg nga jàng langue yi, comme chiffres yeeg noonu lay commencé, parce que alphabet yeeg affaire yooyu yëpp gis naa fi livre yoo xam ne yu baax la. Dama lay bàyyi rek nga wala tant que ma dem jëli ci tukulóor beeg
Waaw, ay littérature africaine la, bëri na nañ ci livre yaa ngi nële. Donc sànq am na benn malienne bu egsi xool affaire yi, daal di ciy gis ay mots bambara, daal di yóbbu livre yi amoon bambara yëpp, moom jël na ko.
Jël yóbbu.
Voilà, keroog am na benn couple mixte bu ñëw, mu gis ay livre bi nga yor, apprentissage wolof.
Wolof, donc
mu daal di ñëw jël yóbbu ko, xam nga. Donc c'est pour que suñu doom yi tamit imprégné wu ci suñu culture.
Waaw, donc littérature africaine baa ngi nële pour mag pour xale yi.
Noonu la bu pulaar bi amee. Xam nga nag ragal a féete day xañee wërsëg.
Waaw, loolu am na.
Nee naa la pulaar bi aussi noonu la ci bokkee. Soninke bi aussi nee nañ am ngeen ko. Langue yu bëri donc.
Waaw, Soninke yooyu yëpp.
mu ngi noonu. Yooyu yëpp am na si aussi. Donc bii aussi, bii c'est
Bi wolof lañ ko bind. Mu ne seex yi doon wër seen yaay. Bi wolof la, wolof.
Bii léegi jeewo géej la.
Waaw, jeewo.
Jeewo géej man nag des fois wolof moom.
Waaw, wolof bi day kii de.
Wax bi daal lañ mën a gën a kii.
Mais li ci gën a neex nag, xaj na ñu ngi may seetaan, mais am na nit yu weex yoo xam ne duñ sénégalais, ay nit yu weex lañ.
Dañuy bëgg a kii.
Voilà, ñoom ñoo koy jënd. Am na ku ma si commandé beneen que je vais lui faire venir parce que dañuy travailler ak ay partenaires libraires. Donc moom daf ma commandé benn titre, donc dinaa ko indi. Donc bu fekkee yéen tamit dafa am titre yoo leen bëgg, bu soobee Yàlla ñu
Rek ngeen bind Calebasse. Incha Allah rabbi. Yéen a ngi ci Sandaga bi, non?
Ñu ngi ci Sandaga bi, ñu ngi suñu page Facebook.
Mun nga ko jàllale fii.
Voilà, boutique Calebasse. Mu ngi tamit ci Instagram. Ma ne ko mu ngi noonu. Am nañ site web www.yodilinens.com. Ñu ngi ci réseaux sociaux yi daal.
Non, da ciy baax sax. Xam tamit boo xewee tamit da ngay nangoo tamit bokk ci rang ñi xew ñi, mooy ñooñu, mooy li ma la tegal ñi ay Facebook ak ay Snap ak yooyu dañ ciy bokk, YouTube beeg affaire yooyu yëpp dinañ ko leen fa fekk aussi. Nee naa la ñàkk leen a xam wóorul. Ak Calebasse lañ wax. Seen numéro, seen adresse di ngeen ko gis mu affiché, incha Allah rabbi. Ñu ngi ci Sandaga bi. Yéen laay waxal, yow mi di ma seetaan bëggoon jàngal say doom, nee naa la pulaar bi la wala wolof bi, langue yi bëri na, tungu ne du teew ñi nataal yaa ko waxee Yacine, noonu la ñuy doxee. Ñu ngi leen di xaar fii. Nee nga ma am na bambara bu ñëw rek jël ramassé ko. Man bu may dem damay jël pulaar bi yëpp ramassé ko, ndem doon kër bu ne ma capal ko fa leen xaaral lu koy neex yaa donc gis nga aussi, donc dañuy ñëw rek.
Teg suñu frigo yeeg yooyu.
Oui, c'est ça, da ciy baax aussi. Gis naa ko aussi ñu doon laaj, donc mu ngi nii. Yii yëpp pour cheveux la ak femme cheveux yi ñu ngi nii. Donc bëri na ay
Ak lii man sama daf ma yóbbu fu sori, chouchou.
Ndeysaan.
Ah, chouchou war nañ koy mën a takkal suñu doom yi nag.
C'est en wax la
Waaw, kii chouchou la ànd ak nëwam en wax.
C'est ça, bu ñëwee loolu nag fii la, gis nga yére xale aussi ñu ngi fi.
Exactement, yére xale yaa ngi nii.
Yére xale yaa ngi nii aussi, bu ñu affaire yooyu defal ko ba mu baax.
Voilà. Exactement, ba pare lépp nag da ngeen di ñëw, bébé jël mesure, bu amul lu ko jot ñu ñaw ko dans la semaine ou la semaine d'après ngeen ñëw jël si ko. Tissu yaa ngi nii, dañuy mètre, dañuy jaay ay pièces, donc yéenay bañ daal.
Waaw, mu ngi noonu. Comme am na ñoo xam ne, comme ni ko waxee saa su ne rek, dama am client yoo xam ne vraiment dañoo faral di yàlla lépp la ñuy bëgg, lépp la ñuy bëgg mu jege leen. Ñu bëri ci yéen xamaguma kan ak kan la, waaye yéen a ma doon laajte Dima fan la ñu mën a amee tailleur boo xam ne daf ñu ñëwal. Nee naa la ci biir Calebasse boo ñëwee indil sa tissu, da lay neex nga indi ko. Sinon aussi fekk ay tissu yoo xam ne ça dépend, waaye yaay xool bu la ci neex nga dem ba feneen daal ñu jëlal la mesure, ñawal la ko bu baax a baax. Noonu la ñuy demee nag bu ñëw ci affaire ñaw, affaire def da daam. Du ma fàtte sama musóor yu baax yi. Nee naa la ñu daal sànq ma ne la est-ce que Yacine ñii dañoo c'est à prêt à porter, nga ne ma am na, mais mun nga indi sa tissu sur mesure wala nga bëgg ñu defal la ko. Donc mu ngi nii.
Léegi man taille bi laa ko
Waaw, xam nga xam jeeg yu mel ni Dima nag, nee naa la des fois musóor bi mooy loolu, ah dañ koy bëgg a defar, mais mooy lu may wax daal nii la. Bu ci mel ne ay sàccelo aussi, nee naa la musóor bi dara bu ko defee mënu ko ñëwal ñu defaral la bu baax a baax, indil sa motif ñu ñëw ko defal la, wala nga ñëw fekk buñ defal ba pare prêt nii à porter, comme genre des fois am ay noir, j'espère que am na noir, am ay blanc et tout ça. Donc c'est ça, bu ko defee yow yaa ngi noonu daal, defal ba mu baax rek nga jël jàpp. Nee naa leen nag Dima la, est-ce que ma ko jël tamit teg ko sama foofa toog.
Ouais, dem ay
Ah noonu laay dama ko jël quoi. Ah ñoo leen jël naa lépp noonu la. En tout cas ba ngay baax musóor yeeg frais yi yoo xam ne dañ koy defar, ñëwal fii ci biir Calebasse. Képp koo xam ne daal yaa ngi doon laaj rek ñawkat, nee naa la fii la. Waa Ottawa, waa Gatineau, waa Granby, Sherbrooke, nee naa leen fii rek la, ñàkk leen a xam.
Rama, tegal foofu sa loxo, dañuy livrer partout au Canada.
Waaw, looloo neex.
Waaw, macha Allah, comme ni ngeen ko xamee, Calebasse lépp ci biir leket. Calebasse day boole, xam nga day boole famille, nit ñi dañ ci wër daal di toog lekkandoo laax, daal di toog lekkandoo fonde wala yeneen ak yeneen. Calebasse xaritoo moo ko indi.
Baax na.
Donc mu nekk ñetti xarit yu àndandoo, ñu àndandoo suñu mag nekk Ottawa, Alima, ñu koy nuyu.
Dégg nga, kon mu ngi noonu, yéen ñi nekk waa Ottawa Dégg nga.
Kumba ak man mii. Waaw, donc ñu ànd ci leket bi rek ci Calebasse bi.
Incha Allah.
Donc loo leen namm rek, foo leen mën a nekk ci Canada, dañ leen koy yónnee ndànk.
Sànq loolu laa leen doon wax, ki Yacine la ak Kumba ngi nii, ma belle Kumba. Nee naa la sànq, xam nga dañuy dugg ci magasin gis fa ay chariot ak fu réew mi toll ak fu jamono bi toll, ah nga bëgg koo diri nii, des fois ñu fomp tout ça, yaa ma gën a xam, mais lii yem na ci loxo. Nee naa la jëlal ma sama calebasse bee ma won leen bu baax a Baax noonu rek ngay jël tegal sa loxo dem doxante jël lu baax a baax. Nee naa la fii rek la, déedéet, plastique du la rey de. Nee naa la calebasse lañ wax, buñ ko bàyyee boobu la yamoy du bëri, déedéet. Jëni mag yi fii lañ ko doon def di doxantoog moom ba mu neex dama lay.
On travaille aussi avec Diapo.
Diapo transfert.
Ah, ouais, on travaille avec Diapo Diabel, qui est notre frère.
Jàppo transfert, ok.
Donc, nga xam ne moom il reçoit ses colis ici avec nous. Donc, ak moom tamit un beau partenariat pour vous livrer un peu partout au Canada.
Fépp soreetul, fenn soreetul léegi, fenn fépp a jege léegi.
Ouais, mais waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Donc mu ngi noonu, yéen a ko déggandoo. Nee naa leen affaire de Rama la de, waaye affaire tey de calebasse la, noonu rek la ñuy def. Mais nag ni ñu koy waxee saa su ne, fii rek la, du feneen, calebasse kese la. Nee naa leen ba ñoo yor borom sañse yu baax yi, borom déco yu baax yi. Du ma dem nag te waxuma ak sama jaaro yu baax yi. Nee naa la ku fi jaar Dieynaba borom marché Maam Jaara moo fi jaar. Nee naa la nee ma Rama takkal li, parce que bu ma bàyyi woon rek damay sàjj nii rek daw dem, waaye nee na ma Rama jël ma sama jaaro yu baax yi.
Rafet na.
Nee naa la 2 grammes la, boo paree rek ñu defante yu baax. Bëgg nga koo xam, woo ma rek ñu defante yu baax, incha Allah rabbi. Noonu ngay bëggee calebasse aussi. Nee naa la am na ñoo xam ne dinañ ma laajte fan la, woo ma rek wala di ngeen gis ñu affiché numéro bi, affiché aussi adresse bi, nga ñëw fekk ci sama jeeg yu baax ya baax yi. Nee naa la Yacine ak Kumba, yàlla na yàlla defal jàmm. Lépp luñ fi wax lu neex la, fii rek la. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi, loo xam ne aussi dégg-dégg peut-être am na nu mu demee, ñu ngi siy jégalu bu baax a baax. Sant ak ngërëm ñeel na leen. Noonu rek la ñuy def, yàlla bu yàlla suy barke ba mu baax a baax a baax. Merci beaucoup à Sandaga, merci à tout le monde aussi, parce que yaa ngi ko doon laaj partout, yaa ngi ko doon laaj bëgg a indi fii nii di ko jëlee ci Sénégal.
Di leen remercier aussi.
Nee naa la nañ fa jàmm rek di fa nañ ko fay dégg, macha Allah.
Waaw, léegi bàyyi ñu modèle on a lii.
Lépp loo xam ne dañoo am Sénégal indi nañ ko fii nii. Jëlal ma lii nii ci déco, macha Allah. Lii xam nga dara gën a ko rafet. Ah, jëlal lii, jëlal ma lii, ku ko doon laaj dafa aare. Ah, loxoti leen kër yi def ba mu baax a baax, suuti yeeg
Moom tamit tay baas
Ak yeneen yoo xam ne dañ koy nëbb.
yooyu ñoo def seen déco yu baax ak yeneen yoo xam ne dañ koy nëbb. Yow yaay ñëw ba fii seet si leen, mooy nu ma koy waxee rek, yow yaay bëgg, yow yaay ñëw seet si leen ba fii bu soobee yàlla, incha Allah.
Oh, c'est vrai, on
Fépp foo xam ne rek livraison dafay yegg, ñoom jóg nañu pour def ko bu soobee yàlla.
Par contre, je pense préparer na la facture bi.
Ni ñu koy waxee rek, noonu la ñuy def ak na lépp fës daal.
Préparer na la facture bi, ouais.
Nee naa la fii rek ca Sandaga la, fii rek la ci Web TV Sandaga, feneen amul.
Yow, ça va être chemise ak haut ak pantalon.
Ñàkk leen xam wóorul, déedéet, dama koy bañ.
Je sais même pas ban tissu la en fait.
Ni lay def ak yéen. Di nuyu Buuba nag bu baax a baax. Nee naa moo nekk ci ginnaaw dimaa ngay gis, waaye am na sama càmmi ñu nekk ci ginnaaw, Omar Kan mu ngi ci ginnaaw, mu ngi am na Buuba aussi, Aziz aussi. Dégg nga, xam nga ku toll ni moo Aziz ma di ko fàtte, man mi dinañ ma matt daal. Mu ngi noonu. En tout cas nuyu naa équipe bi yëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Ñëw ici fii ci Calebasse, ñu accueillir ñu ak samay jus yu baax a baax. Xam nga man naa lekk ak naan rek laay def. Heureusement dama ko teel a pare balaa ñëw commencé. Nee naa la yu baax yi fii rek la. En tout cas nuyu ñëpp, ziar ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi doon xaar dimanche ci live fam, nee naa la suba bu soobee yàlla. Mais tey nee naa la Calebasse moo aaye, ñoom laay àndal tey. Yàlla na yàlla def jàmm ci yéen.
Amiin.
Yacine, ma bàyyi la nga nuyoo ba pare tàggatoo ak ñoom aussi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen tàggu. Comme live day jaar ci Sandaga Montréal, on tenait à dire merci à Omar Kane,
Omar Kane chéri Ndey
Essaye, on peut pas là.
macha Allah, chéri chéri Ndeye Marie.
Ndey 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 Marie foofa toj.
Waaw, parce que neexul ba neexul nag, bu ñu tey bu ñu ñemee
Oh, moi, je trouve que
Waaw,
ah Sandaga dañ ci jàpp.
waaw.
ñoom ñii la, loolu laay wax chaque
Voilà,
Balaa ngeen di
jour.
parce que dañoo commencé di def ndànk-ndànk, xam nga, ñu may ñu vitrine, ñuy génn di taseeg sénégalais yi.
Ñu ñemeel ñu dooleel ñu. Wallahi wallahi wallahi, macha Allah.
Sénégalais yi nag, quoi qu'on dise, mën nañoo ñëw xool say bagage toppandoo ko, mën nañoo ñëw.
Ñoom la rek. Mooy wax de.
Waaw, may wax de, mën nañoo ñëw, mën nañoo ñëw ah waxaale fii ba suba am na ci, mais 10 % la.
Yacine ay wax. Di ngeen gis lu gën a pànk dimanche lii. Waaw, wallahi
Billaahi wallaahi, bëri na ci sénégalais yi ñoo xam ne bu ñu avancé ñoom la, parce que c'est nos premiers clients.
wallahi, dégg nga.
Client, exactement.
Waaw, da ngeen may baal, ragal féete xañul taxu, mu ngi noonu.
Day xañe wërsëg, noonu la.
Donc ma nuyu Fanny Ba, madame Ba, Fanny Seck, madame Ba, kooku sama fidèle cliente la, ak ñeneen ak ñeneen waa Québec, ah Amina, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Ah, ñoom magi, ñoom ñëpp, parce que vraiment sénégalais yi ñoo si jàpp.
Noonu la sax, noonu laay wax, mooy sama jeeg yooyu.
Waaw, 10 10% nag ñooy def yenn yi, mais 90 % bi ñoo ñu dooleel.
Non non, ay borom baax lañ, macha Allah. Ñoom ñoo leen dooleel, ñoo ñu dooleel ñun ñëpp, comme niñ koy waxee rek.
Donc ñuy sant waa, voilà, ñuy sant waa Sandaga Montréal, di leen sant yéen ñëpp, ma di la remercier.
Yal na leen yàlla defal jàmm. Wallahi, ma gën a kontaan ci yéen.
Xam nga ne yaay suñu anti stress dimanche, xam nga des fois nga fecc def affaire, waa kay.
Waaye baaxul, def nii def yu baax, noonu la. Xam nga nag duñu waaw, wallaay maa gën a kontaan.
Donc kontaan nañu.
Noonu la ñuy ñëwee kontaan si ma yow di continuer. Noonu lañ fi fekkee suñu tata bi, tata Alima, di ko gërëm bu baax a baax. Nee naa leen fii rek la Calebasse la, lu mu ëmb dafa bëri, macha Allah. Yàlla rek a xam Ngëneel yu nekk ci biir ak calebasse, Yàlla moo ko xam te Yàlla lu baax rek lay def. Daf may neex, nee naa la tata Alima laa lay wax nii de. Ah, nee naa leen si tata yi sama tata yu bees yi la bokk. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Li lañ wax ba leneen ñëw.
Amiin, di leen remercier nag, di la remercier vraiment pour ton accueil, macha Allah, ñëw yaatal ñu vraiment, jël suñu article di ko présenter comme si yaa ko moom.
Yéen a gën a baax. Yéen a gën a baax. Macha Allah, yéen a gën a baax. Lépp yéen la, lépp yéen la.
Et comme tu disais, 10% peut-être ngay gis ñoo xam ne ils vont dinañ xaw a jalgati, mais la plupart des Sénégalais ñoo ci jàpp.
Wallaahi. Séeréer yeeg njóobeen yi la, waaye ñoom ñëpp léegi nee nañ ma Dima bàyyi nañ lépp, dañuy defar ba mu baax. Sama séeréer la, sama njóobeen yi.
C'est grâce à la communauté.
Macha Allah.
Di remercier ñëpp, di remercier Sandaga Montréal parce que tamit c'est vraiment disons ñoom Réseautage daal, réseautage bi ci yéen la jógee.
Sandaga Montréal. Chapeau à ñoo defal lu baax daal.
Bien qu'on se connaissait depuis longtemps, mais on a eu le plaisir de découvrir chacune ce qu'elle faisait grâce au Sandaga Montréal.
Macha Allah, yéen ay borom baax.
Donc macha Allah, ñu leen di remercier daal, di remercier ñëpp. On donne la parole à Tata.
Xam nga dafa tàng, dafa ñëw fekk Montréal tàng, jëlal ma lii tata. Baax na.
Jóge ci glace bi bu tàngee nga jox ko
Waaw.
Ça reflète le Sénégal, ça reflète l'Afrique.
Wallaay, macha Allah.
Macha Allah, waaw.
Donc mu ngi noonu, gis nga moom daal la ñuy wax, Yàlla leen Yàlla def ci barke rek, Yàlla wàcc lu bëree bëri comme ni ñu koy wax, ni ñu koy defee ci cuuraay yeeg yooyu noonu, muy xeeñ di gilli fépp. Noonu la calebasse bu soobee Yàlla, noonu lay wëree Montréal, noonu lay wëree Canada gi yëpp, incha Allah rabbi. Yàlla doon seen njëglaay aussi. En tout cas kontaan bu baax a baax lañ amoon tey ñëw defal leen seen fësal. Comme nu ma koy waxee, ci biir Sandaga bi lay jàll. Bëgg nga yow mi di ma seetaan, bëgg nga sa bagage fës, yow mi di ma seetaan, bëgg nga Dima ak ñoom Omar, équipe bi ñëw taxawul la ba mu baax a baax, bàyyiwuñu kenn lañ wax, muy resto beek, mooy boutique beek, fépp foo nekk rek bëgg nga say bagage fës, nee naa la woo ñu ndànk, service bi dañ koy ñëw defal leen ko ba mu baax a baax. Woowal nag équipe commerciale bi, bu ko defee Sandaga Montréal gmail.com, noonu la info boo bëgg rek bu soobee Yàlla foofu nga koy fekk. Nee naa la kër boo ci duggee da ngay nuyoo ba mu baax, te boo fa duggee nee naa la Omar kan nga fay fekk. Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Chéri Ndeye Marie, noonu lañ koy ziar. Ah, chéri Ndeye Marie, nee naa la borom 200 jigi, nee na Ndeye Marie day indi 100, mu indi 100, ñu teg la ko mu doon 200. Jeeg booba bëgg naa loolu, dégg nga.
Sama jabar ju baax Sama jabar ju baax neex a fekk këram Ndeye Marie.
Dégg nga.
Ñu di ko ñaanal Yàlla, yal na barkeel.
Amiin yaa Amiin, amiin.
Yal na sëyam barkeel. Yal na ko Yàlla jubale ak jëkkëram.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah.
Ça y est, jël leen. On a déjà
Amiin yaa
Ñu leen di ñaanal rek seen projet bi ngeen commencé
On a déjà pris les mesures.
Amiin incha Allah.
Mu weesu seen jox ci darajay Nabi Moustapha.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla weesu. Yow it ku baax nga, macha Allah.
Waa, gis nga, yaa gën a baax ñëpp.
Donc calebasse ngi ñu def ko Afrique, gàddu suñu leket.
Dégg nga.
Xam nga kuy nduggi ka ngay africain dëgg, leket ngay gàddu. Voilà, la calebasse est là.
Donc mu ngi nii, donc mu ngi nii.
Ñu bind ci teral gan.
Waa, gis nga.
En tout cas, merci à vous.
Merci aussi, merci.
Voilà, Yàlla lépp barkeel.
Amiin yaa rabbi, amiin tata, amiin yaa rabbi, amiin, merci.
Man nduggi te ñëw.
Waaw.